Li nga xam ne moo nekk crise universitaire bi, rawatina génnu ko àdduna ki nga xamante boo nekk Amadou Abdoulaye Ba le 9 février bi ñu génn ci la fa xewoon. Cheikh, démb la procureur daal dinay janoog tas ko xibaar yi, waaye nag daal dinay dàq comme ni mu defoon keroog ci kii ba communiqué ba mu defoon, daal dinay dàq lépp lu nekk moo lépp lu nekk ab thèse jëmale ci li nga xam ne moo nekk torture wala tabaase nga xamante ni si moo nekk Abdoulaye Ba mu génn àdduna. Alors dem procureur li mu xam ne mooy que ni Abdoulaye Ba moom moo nekk, il est bel et bien l'étudiant bi nga xamante ni si moom moo tëbee au quatrième étage, pavillon F, daan ci suuf. Mu xam le ni biir chambre bi nekk chambre 83, ña fa nekkoon toll nañ ci neuf personnes. En plus, procureur nee na moom dañoo audité ñi nga xamante ni si ñoom la Abdoulaye Ba bokkaloon li nga xamante ni si moo nekk université bi. Sur ce aussi, d'après les informations ñu jot ci étudiants yi, mooy que ni te aussi ñun ñu ngi xaar peut-être ñoom ñu génn éclairer la lanterne des Sénégal ci wàll woowu. Ñoom génn nañ benn image ko am ay fracture tëdd ci daal hôpital, ñu xam ne ni kooku moo nekk étudiant bi nga xamante ni si moom moo tëbee ci quatrième étage. Léegi nag actuellement nii, xaw ma ni kenn dina affirmer wala kenn dina infirmer li nga xamante ni si moom la procureur, mais en tout cas sa mën a doon ñu bëri jàpp nañu la sortie du procureur nekkul loo nga xamante ni si leer nañu, leer na ci bopp Sénégal yi, vu que ni y a beaucoup d'informations qui circulent. Alors Cheikh, nag lañ mën a distinguer le vrai du faux ci li nga xamante ni si moo xew?
Waaw, man déglu naa kii bi, déglu naa li nga xamante ne mooy procureur de la République li mu def comme sortie. Et puis sortie procureur bi da di sortie boo xamante ne bu waroon a am la, parce que def na ko ci contexte am, def na ko ci temps am, def na ko ci heure am ak waxtu bi mu ko waroon def. Mu doon sortie boo xamante ne moo ko annoncé boppam, du gouvernement bi ñoo ne day def sortie. Mais sortie bi, li nga ciy jàngat mooy que ne li mu gëm ci mbir mi moom wax na ko. Sortie gi boo koy gis da ngay xam ne fi muy tibbee te ñun suñuy gët yeggu fa, suñu loxo yeggu fa, peut-être suñu gëstu yeggu fa, tibb na fa indi. Muy dajale na ay information ñëw teg ci penc bi. Léegi nag nit ñi ku ci nekk, ku mu neex gëm, ku mu neex bañ a gëm. Waaw, parce que procureur boo ko waxoon ne yaa ngi dem waxi te boo paree ñëpp gëm la, mu ne bàyyi naa ko, parce que amut loolu mënta am. Da ngay wax ñii gëm la ëpp wala ñi lay weddi ëpp. Maanaam moom bi muy wax sax am na, xam na ne am na ku ko dul gëm, loolu benn la. Léegi nit ñi nag ku ne yaay tànn. Beneen bi li mu wax dafa leer. Le procureur de la République dafa ne: maa ngi nuyu Sénégalais yépp, mais boo gisee may wax dafa am ñoo xam ne dañuy toog maanaam di débat, di wax loo xam ne mën na am li ñuy wax ak li am dëppawut ak yoon. Muy benn. Procureur avant muy wax nee na nañu yem maanaam ci maanaam ba nañ bàyyi commentaire bi te bàyyi ba justice pare ñu door a def ay commentaire. Procureur wax na ko. Procureur nee na maanaam amul lenn loo xamante ne médecin bi dina ko wax mu ciy dindi baatu wala fiftim wala dërëm, parce que le parquet et le corps médical, ce sont des partenaires. Procureur moo wax loolu. Léegi révélation de taille bi mu joxe ci université, li mu wax mooy que ne déglu nañ les plus proches de Abdoulaye Ba. Biñ dégloo les plus proches, procureur nee na ñoom ñëpp ku ci nekk def na ay révélation. Muy benn. Deuxième bi, nee na mu ngi def enquête ci police, parce que jox na ñetti entité ñooy def maanaam li nga xamante ne moom mooy ay enquête ci mbir mi. Section de recherche ci la bokk, police centrale ci la bokk, ak beneen corps. Mais nee na liñ jàppagum dara mënut a wone luy wone ne maanaam deewu Abdoulaye Ba deew boo xamante ne nit moo ko def, maanaam dafa dee ci coobare boppam, dafa dee ci maanaam li nga xamante ne mooy jóge ci quatrième étage daanu, en déduction partielle, parce que la conclusion n'était pas définitive. Moo tax fa la yem. Nee na tamit police ñi nga xamante ne gis nañ ci ay vidéo maanaam ñuy jël jakarta yi di dóor, nee na ñu ngi def ay enquête te des corrections seront faites. Muy benn. Nee na Abdoulaye Ba, maanaam ñi jàpp ne dañ ko torturer, moom li xew mooy que ne quatrième étage la jóge, comme moom taxuloon mu gudd, ñi jógeen quatrième di daanu si am nañ fu ñu jafandu, mais moom peut-être cëram bu matul moo tax bëggoon na def effort ba jafandu sax, mais dafa jafandu rëccaat daanu. Nee na Abdoulaye Ba moom la procureur mooy wax côté gauche bi Moo njëkk a dal ci suuf, te bi mu daloo ci suuf, maanaam daf ci gaañu. Nee na Abdoulaye Ba amul hémorragie externe, donte def nañ autopsie di côté interne ak externe, mais hémorragie interne bu Abdoulaye Ba, le procureur nee na à 80 %, maanaam hémorragie interne bi moo gën a tax li tax mu gaañu ci yaram bi. Nee na Abdoulaye Ba bi mu nekkee ci biir, parce que nekkuloon ne moom kese moo nekkoon ci biir chambre bi, mais Abdoulaye Ba, le procureur nee na Abdoulaye Ba bi mu nekkee ci chambre bi, bi saxaar bi jollee ba kenn mënatul gis sa morom, xàmmeetuñu fan lañ ne, maanaam dina doon jafe nit ku ne xàmmee sa morom, ci la ñoom ñëpp tëb jaar ci palanteer bi, ñii daanu damm, ñii seen bët yàqu ci. Abdoulaye Ba bi mu daanoo côté gauche bi dal ci suuf. Nee na tamit Abdoulaye Ba ci li nga xamante ne bi ñu jëlee li nga xamante ne mooy saxaar si, bi mu jollee gisuñu benn policier. Ça veut dire thèse bi procureur wax mooy que ne xel yi nag ñooy dem foofu, ñoom li ñuy daw yépp kenn ci ñoom tegul bët ab policier. Kon su ma neexee mën nga wax ne à l'instant mbir mi di am, la cause lointaine nekkul ne ab policier moo nekk l'élément perturbateur ci mbir mi, mais ay nit ci seen coobare bopp ñoo gis mbir di tàkk ñu daw, mais ab policier waralu ko. Beneen bi mooy dafa am porte de sortie et de secours bu nekk ci diwaanu université Cheikh Anta Diop. Le procureur nee na porte boobu noonu dañ ko sële, maanaam mbir mi perturbation bi mu amoon, parce que bi ñuy liggéey université dañ ko liggéey ci anam boo xamante ne musiba bu amee pour maanaam boo bëggee daw yéeg ci kaw. Nee na porte boobu dañoo ñëw bi ñu bëggee aw foofu mooy ñoom Abdoulaye ak ñam daan àndal. Procureur nee na mbir mi dañ koo fatta, te buñ ko fattee nee na dina def une enquête sérieuse boo xamante ne képp koo xamante ne yaa xam yaa ko tey, yaa xam teyee ko, yaa xam ci sa coobare la wala du ci sa nafsu bakkana, yaa jël porte boobu nga coincé ko ba maanaam bi musiba bi amee ñu bëggoon fa jaar rëcc fekk mu tëju. Le procureur nee na dina fa def li nga xamante ne mooy ab enquête boo xamante ne képp ku ci laale maanaam dina la traduire de la justice. Procureur nag li mu wax dafa leer, nee na autopsie bi comme ni ko Abdou Nguer waxee ne lan mooy problème mu Ibrahima Ndoye ak autopsie, moo tax il a fait une entre parenthèse, il a ouvert une entre parenthèse, mu wax ne autopsie bi bu ñu koy def defu ko ci teewaayam moom kese, defu ko ci teewaayam moom ki nga xamante ne moom mooy les agents ak médecin bi, mais c'était fait de deux parties. Médecins yi dañoo ñëw teew, maanaam mbokku Abdoulaye Ba am na ku jëloon la volonté ne day teew. Kon ça veut dire procureur ci waxam da nga gis ne même ay mbokku Abdoulaye Ba autopsie bi lim leen won ñoom il était témoin de li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom mooy les faits. Li mu ci wax nag nee na am nañ quatre personnes yoo xam ne tee nañ leen te tey dinañ janoo devant le parquet. Te et puis beneen dossier bi nga xamante ne 10 jours la defoon, muy dossier bu ki nga xamante mooy Fallou Sène ca diwaanu Ndar, nee na mois de juin bii dinañ joxe délibéré bi. Te nañ jàpp ne maanaam ni mu taxawee woon ci lu ëpp ci dossier Fallou Sène bii nii dina ko taxaw, donte bële 10 jours lañ def enquête bi lépp leer, bii nii 7 jours lañ def maanaam pour li nga xamante ne mooy mbir mi. Mais procureur lam daaneel mooy que ne nañ bàyyi pas rumeur de, nañ bàyyi commentaire yi.
Waaw, xam nga décision justice moom kenn du commencé, mais fi amagul décision de justice, mais nag xanaa ko dëgg Yàlla nit ñi war nañoo mën a am droit peut-être wax seen xalaat ñu gisee mbir mi xanaa nag wala dañu bëgg a restreindre la liberté d'expression.
Nañ bàyyi commentaire yi.
Kon daal bu kenn waxati ci mbir mi.
Bu kenn waxati ci mbir mi, bu kenn waxati. Xam nga procureur maanaam discours am bi li waa ji di wax c'est dit ça neex quoi, dama ci xaw a gis loolu.
Ah waaw, ñu gis aw defaa nga ni faa ñu ne bu ci kenn wax.
Est-ce que xam nga ne procureur bi dama ko fan li mu wax kenn du ci dindi dara, mais xam nga problème mu Sénégal, xam nga aji lan la. Nañuy jël des fois njàng bi teg ko fale. Yow comme nooy ñëwee exemple ñëw. Médecin bi war a àddu ci mbir mi pour mu leer dafa bàyyi ba lépp sotti mu door a def sorti. Maanaam ne lii mooy autopsie bi. Muy benn. Yacine Fall mën naax mënul, intérieur mën naax mënul, dañ bàyyi ba liñ ciy am, donte dañuy indi maanaam wax ñu lu dul dëgg, jox ñu ay vidéo ne ñu jàppaleen ci lii. Ñun dinañ xam ne du dëgg, ñëw démantelé ne amut, ba African Check def ci njàngat bu yaatu ne lii amut. Léegi procureur di liggéey pareegul parce que daa ne à ce stade ci li ma amagum ñëw def sortie, mais yow la ñëpp di déglu. Togg bi ñoragul nga yàq ko jox nit ñi.
Mais est-ce que chroniqueur tamit amul jot comme yow mi war a jox mbir mi, maanaam yow mbir mi pareegoo ci say étude, ñëw rek jox ñu? Mais loolu moo waral tamit keneen ak keneen maanaam précipité ñëw def ay commentaires. Maanaam le bon exemple pour man, procureur moo waroon joxe yoon bi. Ne pat ba pare ci mbir mi joxe ko, mais procureur dafa ne takk 2 fan, 3 fan, une semaine, mu ñëw nañu maanaam lii moo xew ci mbir mi en ce moment. Léegi boo nee en ce moment, ñiy chronique tamit dañuy wax ni en ce moment wax ci. Man pour man problème bi foofu kese la, loo xamante ne d'accord ma moom, mais li mu wax cëgal guyam la, ku koy gëm gëmal, ku ko dul gëm gëmoo gëmal. Mais mënuma comprendre tey ñu ne procureur la ñuy xaar, say enquête pareegoo ci, nga ne ko tàyyi ci mbedd bi ne lii moo fi xew. Nit ñi tamit ñu am l'obligation pour commenter.
Ba pare ne kenn du ci wax.
Waaw, il a révélé dans la commu dans il a révélé, le procureur, il a révélé dans la précipitation, les chroniqueurs ont chroniqué dans la précipitation. Loolu mooy xew ci mbir mi ba tax ñu woo ci Abdou Nguer.
Merci Cheikh. Dana waar de. Kenn ni mu ci wax, ndax xam naa ne wax ji ci Abdou Nguer wax bokk na ci li ko jural garde à vue. Actuellement tout le monde est averti. Alors Cheikh, sur ce.
Waaw, pardon, benn entre parenthèse, Abdou Nguer aji mbiram, xam nga buñ la ne maanaam.
Waaw, ci loolu la ñuy ñëw.
Waaw.
Ci loolu la ñuy ñëw justement.